Bi la yoon moom mooy yoon bu njëkk dëkk bu sell bi ci Touba saf sàpp ci li nga xam ne moom moo jëm ci wotoy député yi ci ñu war a teewal ca pencum ndawi réew mi askan wi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ay Mbàkke Mbàkke nag, jamono ji gis nañu ñu fës lool ci li nga xam ne moom moo jëm ci liste yooyu lee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di chef de parti yi daanaka dañoo mel ne ku joxante loxo benn yoon, wax daal ne daal Touba nañu fa tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy wàkk Serigne Touba yi ngir ñu nekk tête de liste yooyu lee. Kon mu mel ne ci biir liste yooyu lee ay Mbàkke Mbàkke ñoo fa fas yéene jàmmaarloo ngir daal di yóbbu raw gàddu gi lee. Ci boobule xeex bokk na ci Benno Bokk Yaakaar, coalition gagnante ak Manko Taxawu Sénégal bi nga xamante ne nii. Ci boobule xeex ngir gañe ñi nga xam ne ñoom ñoo jiital li ñu mel nag bokk na ci waa Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne nii dañoo jiital Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mu nekk seen tête de liste départementale fi nga xam ne moom moo di ci diwaan bu Mbacké. Waaye itam ca geneen wàll ga di coalition gagnante Wattu Sénégal ñu jiital gi nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly moom la sax rakk ja ma ngi koy jàppale ca côté ba bokk ca bokk gis-gis, ñu koy wax Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly. Li tax ñenn ci askan wi jàpp ne Benno Bokk Yaakaar moo tax mu tànn Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mooy ne dañoo jàpp ne am na réputation bu baax ci dëkk bi, waaye itam ki nga xam ne moom nekkoon waajuram di Serigne Cheikh Gaynde Fatma Mbacké bokk na ci li nga xam ne nii tax na nguurug Sénégal daal di koy tànn ngir mu nekk tête de liste bi fii ci département bu Mbacké. Moom jëmu jooju la Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma sax moom moo yor kàddu comité d'organisation bi nga xam ne moo jëm ci wàllu màggalu Touba. Bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne mën nañ leen tudde ay outsider, bokk na ci Soxna May Mbàkke mi nga xam ne doom la ci Serigne Mbàkke Soxna Lo, moom itam mu nekk tête de liste bu coalition beneen baat bu bees. Liste bi jeexagul ndax gudd na lool, ndax bu ñu xoolee ci geneen wàll ga Serigne Abdourahmane Mbàkke mi nga xam ne doom la ci Serigne Abdou Aziz Bara Mbàkke mi nga xam ne rakk la woon ci xalifa général des Mourides, moom mi la moom moo jiite liste bi nga xam ne moom la ñuy woowee Fal Askan Wi bu Talla Sylla. Ginnaaw loolu Serigne Moustapha Mbàkke Gaynde Fatma itam nekk ca côté ba ngir jàppale Abdoul Mbaye ak Ousmane Sonko, moom bi lee moom moo nekk tête de liste coalition bi ñuy woowee Joyanti. Ca wetam tam mën nañu faa tudd Serigne Modou Kara Mbacké ibnu Serigne Modou Fati Xari Mbacké, moom surtout Serigne Massamba bi moom itam bokk ci coalition Ànd Suxali Sénégal nekk tête de liste ba. Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Mbacké Soxna Lo moom daa préféré jiite liste boppam wan ginnaaw li nga xam ne moom moo di PDS. Kon mu mel ne liste bi yemul foofu ndax am na yeneen i Mbàkke Mbàkke yoo xam ne ni dugal nañ leen ci yeneen liste. Mu mel ne que jamono ji kon Assemblée nationale bu fekkee ñii la ñu tabb ñëpp am nañu ndam ci li nga xam ne moom mooy législatif yi, mel na ni foofu la ci pencum ndawi réew ma Mbàkke Mbàkke yi daañu fa saf sàpp.